Des journaux parus ce matin. Tey alxames bi, yëglekaay yi lan lañu xëyee? Chérif lañ ci àndal. Chérif, ñu tàmbalee ko ak L'Observateur.
L'Observateur, ni ko yéenekaay yëpp defee, soxna Naata, ñëw na ci jéye ji am ca Louga, accident ba, bus à vitesse mortelle, mel ni rek xel bus bi doon daw bokk na ci li sooke accident bi ak surcharge yi. 24 doomu aadama ñoo ci ñokk seen bakkan, xale yi yuuxu yoo doy waar yoo xamante ni daanaka c'est insoutenable. Mu sukkandiko ba léegi suñu naataango yi, choc des rescapés, maanaam ñi nga xamante tamit mucc nañ ci. Ci L'Observateur xëy ak image yoo xamante ni métti na trop. Ba léegi rek ci wàllu jëya ak gis nga ko la xewoon ci mbëkk meeg yu ni mel démb nag, 50 ay doomu Sénégal jëlee na leen ca daax la, indi leen fii ci Sénégal. Base aérienne bu Ouakam kon la seen roppalaan bi wàcc ci teewaayu Annette Seck Ndiaye mi nekk ministre des Sénégal de l'extérieur. Kii moom gis nga ko dafa amoon AVC, daal di jaay rek lépp lu mu amoon ci moomeel ak alal ngir dem ci immigration clandestine, te nee na moom ñibbisi na, wante bu amaatee occasion day delluwaat. Am it gis nga ko rek ñi nga xamante ni ay diabète ak témoignage daal yu doy waar yoo xamante sax dinañ ci ñëwaat ci neneen. Ñëw ci li xew tey muy tamxarit, gis nga ko business tamxarit, culture cere ji nga xamante ni gis nga ko léegi mi ngi commencé daal di ñàkk li nga xamante ni moom lañ ko xame woon. Sa classe gi léegi mënatu leen a mooñ, mënatu leen a soq, mënu leen dara, da ngeen di jënd lépp rek ci grande surface yi, commande couscous beek la ci xew la yéen kaay bi daal di wax. Ñëw également ci la xew muy ONAS ak carnage bi nga curage yi nga xamante ni commencé nañ ko ci inondation yi fële ci Touba, ñi nga xamante waa directeur direction générale def nañ ko. Youssou Ndour moom moo nekkoon kon parrain ci rek 22e promotion projet Young Africa Leader Initiative mi nga xamante ni kon muy yàlli États-Unis di ko amal nag fële nga xamante ni kon mooy fii, di ko jagleel ndaw ñi. Et puis tamit ISO secret bi nga xamante am nañ ko résurrection ginnaaw jéye ji nga xamante ni amoon na rek 27 fan ci li nga xamante ni rek mooy atum 2017 la woon, mooy li nga xamante ni mooy xewoon ci stade Demba Diop.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête daan ñëwaat ci Ngeen Saar, accident ba fa amoon ak nouveau carnage, mel ni daal jëye amati na ci tali yi fii ci Sénégal ginnaaw li fi xewoon fële ca 6 kilos ak ca Sàkkal. Ba léegi Sàkkal sax ci région de Louga la nekk, 24 morts. Yéen kaay bi moom la daal di wax rek. Antoine Diome moom nee na gis nga ko cumul mort yeeg yu ni mel daal jéggi na daay jéggi goo xamante ni jot na kon ñu daal ci def taxaw seetlu. Et puis tamit putsch ca Niger vers kon une CEDEAO des juntes militaires, parce que daal boo xoolee fii daanaka mbir maa ngi bëgg a tàkkarnaas nag, ginnaaw Mali, ginnaaw Guinée, ginnaaw Burkina Faso, tey nag gis nga ko Niger it coup d'état daal dina fay am. Yéenekaay bi doon la daal di wax.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Muy accident mortel ci Louga, choc à l'île à Morphil. Dafa mel ni bis ba kon ca Fouta la jóge woon rek, département bu Podor, 24 morts, cinquantaine de blessés yoo xamante ne meeku nañ leen ci itinéraire tamit tragique bus bi, maanaam fi mu jaar ba jëye ji daal di am. Drame immigration, mel ni kon rapatrié nañ doomu Sénégal yi nga xamante ni kon ñoo nekkoon fële ca Dakhla. Et puis tamit ñi ngeen ko waxee sànq nag, jëm ci li nga xamante ni kon moom mooy sommet Russie Afrique fële ca Saint-Pétersbourg, céréales ak sécurité dina nekkoon au menu des discussions bi nga xamante ni Vladimir Poutine na ngi nii ànd ak président Macky Sall.
Le Soleil lu mu xëyee tey?
20 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan, 52 am ci ay blessé, 43 am ci ay gaañu gaañu. Accident boo xamante ni gis nga ko rek ca wetu Louga la daal di amee, dérapage fatal la ko daal di tuddee, ndax bis bi moom moo saaraan yi bi mu saaraanee wëlbatiku ba jëye joojoloo di am. Témoignage yaa ngi ni rek ak fi nga xamante ni kon fa la jógee. Yéen kaay bi def ci taxaw seetlu. Et puis tamit femmes yi nga xamante ni gis nga ko cere ji daal à tout prix daal lu nekk lañ ciy def ngir safal ko ngir mel ba nga xamante ne cafka kere moom mi ngi commencé manqué ci réew mi.
Accident ba tey ci Libération.
Moom benn mot rek la daal dem muy terrible. Ah, yéen kaay bi loolu la daal di wax, ndax li xew fële ca Louga, 24 morts, 22 yoo xamante ni sur le coup am na ñeenti gone yoo xamante ni kon ci passager yi bokk nañ ci am gaañu gaañu. Image yaa ngi nii ci victime yi, muy loo xamante ni métti na trop. Yéen kaay bi 43 blessés yoo xamante ni gis nga ko rek jugé très grave, décédé kenn ba xamante tamit également muy chauffeur ba ak apprenti bi ñàkk na seen bakkan. Génn bi nga xamante ni ministre de l'intérieur daal dina koy def it, yéen kaay bi la daal di wax. Ñëw ci li nga xamante ni rek moom mooy Ibrahima Dieng, directeur kon général GF Pro, muy mbiram transfert bi ñu fi doon wax ak xaalis ba ca Chypre, dafa mel ni moom it yóbbu nañ ko kaso.
Ñu dem ci Tribune.
Surcharge ak excès de vitesse moom moo waral kon accident bi xew fële ca Ndangaan daal di rek am 25 morts la daal di wax moom yéenekaay bi. Am na tamit 50 blessés yun daal di noté, 49 yoo xamante ni ci état grave la. Témoignage yeeg génn yi nga xamante ne acteurs politiques daal nañ ko ci def. Ñëw également ci F24 yi nga xamante ne campagne de sensibilisation jëm rek ci abus yi nga xamante ne régime mi ngi koy def. Et puis ancien procureur Alioune Ndao it am na lu mu wax ci yéenekaay bi.
Walf Quotidien.
Carnage sans frein sur les routes la daal di wax, muy li nga xamante ni kon ci tali Sénégal yi ba léegi ñi ngi ko ci daal di nemmeeku ba 24 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Am na ci ñoo xamante ne gis nga ko localité yoo xamante ni ñoo gën a endeuillé, muy Saldé Kaskas nekk ba léegi rek ci département bu Podor. État bi gis nga ko ce défaut sur le propriétaire du véhicule ak sortie bi nga xamante ni kon le ministre de l'Intérieur doon na ko def. Et puis tamit Goïta Traoré en Russie, mu mel ni rek muy président transition yoo xamante ne bu Burkina Faso ak bu Mali, ñoom it invité nañ leen ci sommet ba nga xamante ni gis nga ko Poutine moo leen foo ca jamono jooju. Moom Bazoum du bokk ca boobee sommet ndax renversé nañ ko ca Niger.
Les Échos lu mu xëyee?
Ci loolu la daal di ñëw ba léegi, muy accident ba am fële ci Louga ak ngeen Saar, 24 morts, 52 blessés, drame boo xamante ni de trop la ko daal di tuddee. Rescapé yi seen témoignage ak tamit les révélations du ministre de l'Intérieur. Ci jamono jooju tamit wàllu politique ak suppression créée ak modification article L29 ak 87 bu constitution bi, député yi Pastef yi kon saisir nañ les sept sages bu Conseil constitutionnel. Ci jamono jooju nag bu amee dina retarder un peu li nga xamante ni rek moom mooy procédure bi, ba tax na kon session bi altine lañ ko waroon a tëj ndax 15 fan la woon, te loolu mën na am incidence ci éligibilité Karim Wade ak Khalifa Sall.
Bés bi Le Jour la ñuy dem ci.
Accident tragique d'un bus à Louga, mel ni kon surcharge de mort la ko daal di tuddee, 24 maanaam ñeent fukk 23 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ginnaaw la xewoon fële ca Sikilo ak Sakal. Le ministre de l'Intérieur mi ngi joxoñ baaraamu tuuma surcharge yi avec 76 passagers yoo xamante ni ñoo nekkoon ca bis, maanaam 76, alors que bus bi 60 doomu aadama rek la mënoon a yëpp. 24 mesures yi en question, l'évaluation ordonnée kon par le président en mai dernier, taxaw seetlu ci. Et puis tamit Bazoum moom journée bi def na taxaw seetlu ci moom. Après Aliou Sané, le parquet recale Cheikh Bara Ndiaye ak El Malick Ndiaye bu Pastef.
L'As Quotidien.
Plus de 23 morts sur la route, mu mel ni kon mi ngi tudd rek loo xamante ni mbir mi daal dellusiwaat na rek ci ay nit yoo xam ñi ngi ñàkk seen bakkan. Véhicule bi mi ngi jóge woon ca Fouta doon dem fii ci Ndakaaru, 60 place la waroon def, 75 finalement ñoom ñoo ca nekkoon. Yéen kaay bi ñëw na également ci politique ak journaliste yi nga xamante ni dugg nañ ci lan mooy kon seen poids, muy Pape Djibril Fall ak Mamadou Ibra Kane.
Accident bi ci Vox Populi.
24 morts, 52 blessés, ngeen saar kon mu ngay jooy néew ya nag, hécatombe bi encore sur les routes après 6 kilos ak Sakal ba léegi la ci début d'année bi. Mu mel ni kon mbir maa ngi gën a jéggi dayoo ak gis nga ko image yu bis baa ngi nii, photo bi mu mel ni kon ci psychologique personne victime yi tamit ak leurs parents. Yéen kaay bi def na taxaw seetlu ñeenti gone yu ci ñàkk seen bakkan, ba tax na kon mu taxaw seetlu ci loolu tamit. Et puis coup d'état bi fële ca Niger, ma ne kon Bazoum renversé nañ ko par des putschistes yi nga xamante ne gis nga ko rek ñi nag ñi ngi koy condamné partout, neen mbir mi daal doy na waar, ñaawlu ko, muy coup d'état boo xamante ni mi ngi amaat foofu ca Niger.
Source A.
Ñëw ci ay confidence inédites yoo xamante tamit am na ci accident bi, te mort yoo xamante ni gis nga ko am identifié gun leen tout daal sur ça. Ak tamit Aboubacry Sow bi nga xamante ni gis nga ko mooy maire ba, am na témoignage yoo xam ne gis nga ko au moins am na 25 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Ci jamono jooju tamit Sénégal daal ginnaaw Maroc mooy bërëb yi nga xam ne daal fa la migrants yi di ëppee, maanaam deuxième hub de départ ginnaaw Maroc ngir dem fa la nga xamante ni moom mooy ca bitim réew, ak stratégie yi nga xamante ni yéen kaay bi ñëw na ci.
Le Témoin.
Barça ou Barsakh, ces rescapés qui font l'apologie du voyage, les premiers rapatriés nga xamante kon ca daax la dem nag la ñëw ci guddi gi fii ci Ndakaaru ay 20 heures yooyu, ba tax na ba léegi daal ñoom ñi ngi mooy fan nga yoon. Ca jamono jooju le contre amiral Abdou Sène moom rek ñëw na rek ci li nga xamante ni kon ginnaaw benn entretien bu mu def ak sunu naataangoo yi, nee na daal pirogue yi nga xamante ni maanaam gaal yi ni jël du gaal yu leen mën a yóbbu fële ca Espagne, ala kuli al faw rek mu am ay jéey yoo xam dina ko jur. Accident bi tam yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu.
Sud Quotidien itam.
Ci boobee accident da daal di ñëwaat ak tamit vieux démon li nga xamante daal moom lan tàmb rek fii ci Sénégal ba ay jéyee di am ci tali bi, ba tax na 24 ci doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Am na ñoo xam tamit sur le coup muy 22 ak ñeenti gone yoo xamante ni ci lan rek daal di ñàkk a mucc ci boobee accident. Ak ba léegi photo bi moom ku ko xool xam ni bakkan daal di génn fii sax day doy waar. Et puis l'ancien président bu Niger aussi mi ngi nii, moom renversé nañ ko muy Mohamed Bazoum.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record.
Jacob Mi ngi nii muy Ismaïla, dafa mel ni rek waa Nottingham Forest ñu ngi koy daal di ciblé, moom mi nga xamante ni doomu Sénégal la, nekk rek fële ca Monaco, latéral gauche. Yéen kaay bi ci la daal def rek. Et puis tamit ñëw ci Famara, une Liga ak tamit tanière boo xamante ni à retrouver ginnaaw kon bi mu nekkee ci jafe-jafe ci wàllu blessure. Gris Bordeaux tamit mi ngi ci xëtu yéen kaay bi.
Beneen yëglekaay, Stade.
Boulaye Dia ak Habib Diallo kon quoi de neuf jëm rek ci li nga xamante ni mooy seen transfert yi, ku ci nekk fële ci Italie, 26 milliards yoo xamante ni ngir Boulaye lañ daal di proposé. Habib moom première ligue lañ koy xaar boobu léegi. Ci jamono jo Bayern confirme kon négociation yi nga xamante ni am na diggante Al Nassr ak ñoom ñu waa Bayern ngir Sadio Mané mën faa jóge, ndax ñi ngi ci seen tournée estivale boobu fële ca Japon, te am nañ yaakaar ni kon moom dina dem. Ca jamono ji tamit Afrobasket bi, gis nga ko, les Lions ginnaaw bi ñu gagné démb seen match préparation, ñi ngi waajal baax début compétition bi.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Fass demande un report. Dafa mel ni kon Gris Bordeaux ak Ama Baldé seen combat bi, waa Fass buñ sañoon ñu daal di koy reporté. Écurie Fass bindu nañ sax CNG bi mardi dernier. Gris Bordeaux comme nee na il se prépare pour décembre ou janvier. Jules Baldé moom nee na Gris et Modou Lo ne sont pas dangereux. Moom ku ci ñëw rek ñi ngi koy xaar, ñoom ñi nga xamante kon ñooy waa Pikine ñi.
Merci beaucoup, Chérif. Tey jile actualité bi lenn la, muy accident bu métti bi am démb, Mortala Gueye, ci lu soriwul dara Louga. Ñu ne 24 ci ay nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Dégg nañ.